Ayca, salaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sénégal diaspora, ginnaaw ba leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax, di nuyu waa Sénégal bu baax, di nuyu waa diaspora bi bu baax a baax. Ñu ngi fii si Asalem, ñu ngi fii si Asalem, ci restaurant bi ngeen di seen ni muy restaurant bu am solo. Fii la jàkkaarloo bi am tey. Gars yi naan nga gën ko xam ci face à face bi, ki nga xamante ni mooy Sokh ak ki nga xamante ni mooy Franc. Yegsi na Sokh tamit, yegsi na, mais yëgaguñ ci kaw.
Ndaanaan la de.
Ayca, ndaanaan baa ngi noonu. Idi, loo wax?
Waaw.
Ba la nuyoo, ziar la.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, ma di nuyu tamit le nouveau marié.
Le nouveau marié, ndaamale.
Waaw, le nouveau marié, di ko ñaanal suñu borom sëy bi nekk sëy bu gën a barkeel sëy yi. Yàlla na suñu borom may leen njaboot gu barkeel, jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin waay.
Waaw, ñun ñëpp famille lañ, c'est la famille. Waaw, di nuyu na waa diaspora bi, bàyyi ma kenn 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 kenn.
Surtout, surtout.
Waaw, di nuyu diaspora bi yëpp nag, bàyyi ma Waaw, képp ku nekk diaspora bi.
ñoom Cheikh Sa sama xarit ba. Ak ki nga xamante ni mooy kii Bamba El Capo, nuyul ma ko.
Waaw, ñëpp jàmm. Yàlla na jàmm yàgg.
Noo gisee jàkkaarloo bi tey, Sokh Franc?
Waaw, Sokh Franc dafa nekk ñaari athlètes yoo xam ne si cadre bëre dañ naan Sokh li Franc wane en 100 %, Sokh wane ko si bëre. Da ngay xool Franc saison lëmm, bu saison bi nekkee maanaam 30 journée wala 25 journée, bu si daanu benn lay daanu wala ñaar moom Franc. C'est si xeetu bëre li mu compétir moo ëpp fuuf li Franc di li Sokh di compétir. Ndax Sokh kan moo ko mos a gis mu wàcc simple?
Bëriwul, bu amee bëriwul.
Man boog gisuma ko, man damay taxawal fu ne gisuma ko. Waaye Franc dafay wàcc di compétir. Sa Franc dafa dugg Pikine, duggaat Pikine.
Duggaat Pikine.
Tey mu ñëw war a duggaat Pikine.
Dugg Pikine, duggaat Pikine, est-ce que duggaat Pikine bi dina ko arranger? Parce que Sokh ku ne xam ne ndaanaanu bërekat la, gis nga moom mbëru Tëngéej bi fi mu mujj.
Moo ko Gamou Gueye.
Moo Gamou Gueye, waaw.
Waaye est-ce que Gamou Gueye Franc la?
Franc la, waaw.
Loolu na gars yi di bàyyi xel loolu. Ndax Franc soo xoolee ci carrière am, li muy xeex si làmb bariwut. Da day mépp daw jàpp. Te bu jàppee saa bu la ëñee da lay dàq plaqué. Sa fekkoon dañ naan Sokh njool la loo xam ne tànk yi day wax, mën na am mille chance bu ko Franc dàqee plaqué bu daw gersu ko. Kon tey jii Franc day ñëw favoriser bëre bi en 100 %. Waaye Sokh su ma ko doon indi dama koy xeexloo.
Mais Franc bi passé gis na ni moom si daanaka même bu dee bëre sax ci xeex la daane combat bi daanaka.
Waaw, ndax bëre naa ak Bébé Saloum moom Franc jóge fa ñëw jël Tyson 2.
Jël Tyson 2.
Waaw, da ngay xool loolu ci làmb, ndax Franc da ngay xool digganteem ak Caatu Yoof. Xool Franc digganteem ak Jara 2.
Jara 2.
Franc digganteem ak Mbaytin.
Mbaytin, waaw.
Nga xool athlète yooyu Franc bëreel. Nga xool na par rapport ak Sokh digganteem ak doomu dangu.
Doomu dangu, waaw.
Digganteem ak mobile 2.
Mobile 2, waaw.
Boobu mujj bii passé digganteem ak Gamou Gueye.
Gamou Gueye, waaw.
Adversaire bu ne at bi ngay at ni ngay ñëwee.
Ni ngay bëre moom. Waaye soo indi woon Franc, lan nga koy bëreloo? Soo indi woon Sokh, loo koy bëreloo nga tënk?
Franc su ma ko indi woon dama koy bëreloo.
Nga koy bëreloo.
Ndax ñëpp xamee nañ ko bëre. Sokh dama koy xeexloo.
Da koy xeexloo.
Dama koy xeexloo, dama ko bëre.
Sama xarit baa ngoog, mënu ma laa bañ a jël Sénégal diaspora, da ngaa baax.
Ndeysaan, yow kenn gënu.
Dama laa TikTok, commentaire yi bëri ñi ma comment dugal nga ku baax.
Ndeysaan, billaay, yow kenn gënu la. Ndax weexal sab nawle du la teree weex.
Ndeysaan.
Te Yàlla moo nu boole. Xam nga coow li ci pindub teen bi, gaa ñi amul baag la rek. Waaye ñi am baag moom doo leen dégg mukk.
Dëgg la.
Xam nga maanaam weexal sab nawle du la teree weex.
Du la teree weex.
Waaw, te comme Yàlla dafa dogal ñu bokk ci benn teen bu ñuy rootee, maanaam dañ lépp dañ ko war a rafetal.
Dëgg la.
Àdduna noonu la, làmb cosaan la, làmb suñu culture la, làmb suñu sport national la. Ku ci nekk yor sa micro di ci bay sa waar. Waar wi nga ciy bay nag, yal na la ci Yàlla defal lu foofu sa njort. Ndax loolu lépp aaru réew mi la, cosaanu réew mi la. Waaw, ndax Youssou Ndour wayoon na ne aar bi ni mu yaatoo, ku ne bay sa waar, Du tee mu des fi.
Ku ne bay sa waar.
Waaw, kon lépp dañ ko war a rafetal. Mais ci kanam tuuti di nga gis lu doy waar ci biir. Ndax diggante Sokh ak Franc dafa nekk combat boo xamante ni combat jànk la. Dafa nekk combat boo xamante ni ak lu lamb dañ ko soxla woon. Am ku nekk combat boo xamante ni amateurs yi dañ ko doon réclamer ba les Sénégalais de la diaspora dañu bëggoon combat bi. Ndax combat bu doy waar la. Ndax kii dafa jóge ci lutte simple bi ñëw ci lutte avec frappe bi, wane fa ay boppam, wane fa boppam, marqué fa empreinte muy Franc. Pare doon mbëru dëkk, ah waa Parcelles yaakaar. Sokh doon mbëru dëkk, doon mbëru askan. Ndax Pikine Dañ ko yaakaar ci làmb. Sokh boo xoolee premier combat am, deuxième combat am, troisième combat am, ci la wane boppam ci làmb, wane ne dafa doon mbër. Buñ la nee kuy sa mag rek nga ne jët li, loolu rek doy na doonu mbër. Xam nga kon loolu moom dafa doon lu bëree. Moo tax diggante Sokh ak ki nga xamante ni mooy Franc, combat bu neex la, combat boo xamante ni combat bu doy waar, boo xamante ni combat bu arbitre bi sifflé, boo yéexee doo gis jël.
Boo yéexee doo gis jël.
Déedéet.
Ñu ngi lay sant di la gërëm. Yow làmb kenn mënu ci neex, loo wax ci làmb dëgg la.
Ndeysaan, yow da ngaa baax, mais maa ngi lay bëggee bu baax, di bëggee bu baax Sénégal Diaspora. Ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax, di leen xamal ni seen liggéey rafet na te am nañ ci mbégte mu rëy, di ñaan suñu borom defal leen jàmm, ngeen yokk ba yëg ko ca kaw ca kanam ci lu baax.
Am na solo. Jili, loo wax ci bés bi?
Waaw, bis bi am na solo de BM. Waaw, parce que ñun moom xam nga ay njabootu làmb lañ. Fu ñu daje rek làmb ñu fa woo.
Làmb ñu fa woo.
Tey mu nekk ñaari xale yoo xamante ne vraiment ay espoiru làmb lañ, mais làmb dañoo am ci ñoom yaakaar surtout.
Waaw, loolu moom da ngay
muy Sokh ak Franc.
Ak Franc.
Sokh nag moo jiitu ci làmb.
Dëgg la.
Mais Franc bi mu ñëwee ba léegi liggéey na lu raw mu bëre Sokh. Mais combat la boo xamante ne àdduna bi ñu bëree bare bare ñu ngi koy xaar. Mais ku ko dégg danaan Sokh lan lay wut ci Franc.
Lan wut ci Franc.
Waaye Sokh bu demee ba jël Franc, ba Franc di ko bu tëddee nelaw, Franc di ko teree nelaw, bu yeboo mu seetaat boppam ci làmb, ndax ñoom ñaar ñëpp ay xale lañ. Waaye Franc moom actuellement mu ngi ci lancé boo xamante ne macha Allah ci làmb mu ngi wanewaat boppam. Boo gisee li mu mujjee def arène nationale diggante ak Tyson 2, ñëpp di ko séntu ci bëre, mu ñëw dóor ko mu daanu, moo lay wan ne am na leneen lu mu mën. Combat la boo xamante ni daal ñu ngi ciy séntu xeex, waaye ñu ngi ciy séntu bëre. Ñoom ñaar ku ci nekk mën naa daan sa morom.
Ku ne mën naa daan sa morom. Dëgg la.
Waaw.
Ñu ngi lay bëggee sama xarit bi.
Jaajëf.
Kenn du yow. Nañ dem.
Bu ko bàyyi dee ko téye sa loxo bale.
Waaw, maa ngi ñëw. Ndeysaan, su ma jumul Sokh ñëw na cay champion Pikine bi, ma ñuy jël ko.
Maa ngi lay nuyu.
Baal ma dugal.
Naka mu mais boobu ba léegi yow la ñëpp di xaar.
Waaw, sant Sëñ Tuubaa rek bu wér a wér. Xam nga ay xale lañ, xam nga lii mënut a ñàkk quoi. Yàlla dogal na combat bi sotti na. Yàlla na Yàlla def jàmm ba bis ba, incha Allah lépp dina leer.
Combat bi dafa mel ni da nga ko yàgg bëgg sa digganteeg Franc, coow li bari, amateur yi bëgg ko, ak lamb bëgg ko. Est-ce que xam nga combat bi nga jël tey?
Waaw, non, parce que moom jàmbaar la nag. Wax dëgg fa Yàlla, wax sa mbaax waaye wàññiwul dara ci sa mbaax. Xam nga làmb day am foo xam ne boo fa tolloo foog nga bëreeg champion yi pour nekk champion. Loolu rek moo waral sama combat ak moom. Ndax tey mënoon naa bëreeg ku ma neex, ndax am naa ay moyens yu ma bëree ku ma neex, am naa possibilité yu ma bëree ku ma neex. Mais tey nekk fii di bëre jëmale déwén amul chance. Nekk champion laa bëgg, te boo daanul champion yi mënoo nekk champion. Loolu moo ma booleeg Franc. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm rek ba bis ba.
Franc ak champion yi mu bëree ak ñi mu daan.
Waaw.
Boo xoolee ma limal la kenn rek ci say mag, Tyson 2. Est-ce que loolu du déstabiliser Sokh ci combat bi?
Loolu moo ma booleeg Franc. Franc bu daanul woon Tyson 2 du ma bëreeg moom, ndax damaa daan ñu ko gën a capable. Comprendre nga? Tey dañuy sant rek, mënuñu fee wax leneen, ndax xam nañ ni ki ñuy bëreel champion la, ndaanaan la, champion d'Afrique la, def na ay preuve am ci làmb te ñëpp nangul nañ ko, te ñëpp dañ ne munta nekk, te jàmbaar dëgg ñu ngi koy xamee ci bu munta nekk. Yàlla na Yàlla def jàmm ba bis ba, incha Allah.
Jaajëf.
Jaajëf.
Am na solo, kàddu yooyu la taw. Waaw. Kaay kaay jël Fallou Moussa kaay.
Mais Moussa ñoo ngi lay nuyu.
Oui, Baye Balla, maa ngi lay fay. Maa lay fay, Baye Balla.
Moussa, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Baye Balla, maa ngi lay fay bu baax, Baye Balla.
Yéen a ngi jëm ci bés bu mag. Franc ngeen am. Franc dugg na Pikine daan fa Tyson 2. Lan moo tax ngeen jël combat?
Waaw, Franc, waaw, ñu koy nuyu. Xam ne Sokh tamit champion la, Franc tamit champion la, mais comme Yàlla def na Sokh moom si ay liggéeyam di prouver ba war a bëreeg Franc, dañuy sant Yàlla rek, yokk suñuy entraînement, xam nga, góorgóorlu. Sokh moom xale la rek, waaw, xale la nekk si ay ginnaaw magam, ay coacham, manager am, gars yi di ko teg lu métti sax mu koy tegoo, mais sant Yàlla daal, waaw, sant Yàlla.
Est-ce que xam ngeen combat bi ngeen jël? Xam ngeen ki ngeen jël, Franc? Yàgg nga ko seetaan ci mbapat. Yàgg nga ko seetaan ci lutte avec frappe.
Waaw, Franc comme mbëri fi jot a jaar la rek, waaw, comme yi fi jot a jaar la rek, waaw, sant Yàlla rek, ñu koy ñaanal jàmm ko. Waaw, ñun daal ñu ngi suñuy liggéey, nekk suñuy entraînement bu baax a baax, mais moom am na combat daal, waaw, am na combat.
Maa ngi lay jaajëf.
Waaw, jaajëf Baye Balla Mbow. Taw feex, jaajëf.
Jaajëf Baye Balla.
Xoolal xoolal Kàppo Lamine. Mu ngi ci oto bi. Da ngay wàcc sa verre bi de. Da ngay wàcc sa verre bi de. Mbër wàccal waay.
Champion looy nëbbut, wàccal verre bi ñu waxtaan ak yow. Salaamaaleykum, nuyu nañ leen.
Oui, fay nañ la.
Mbër baa ngi noonu, Franc ngi noonu.
Naka mu nice.
Ayca, ginnaaw ba la nuyoo, ziar la bu baax, yaa ngi direct Sénégal Diaspora. Diaspora ma ñu ngi lay nuyu di la bàyyi xel. Tey nga ñëw ci jàkkaarloo yaag Sokh, kenn du la wax Sokh. Duggoon nga Pikine daan fa Tyson 2, Sokh ñëw ni moom moo lay jël war a jàmmaar ak yow. Ayca, lan ngay wax?
Waaw, dañuy sant bu baax, xam nga. Di nuyu ñi nga xam ne aussi tam ñu ngi ñuy jàppale, ku ci mel ni waa Parcelles Assainies, di leen nuyu bu baax a baax. Xam nga, di leen wax tamit le 19 ngeen ñëw, waaw, yokkuñu doole daal. Yàlla may ñu ndam.
Bis bi, est-ce que nekk na bis bu yomb ci Franc, comme ni mbapat bi ni muy yombee ci moom, arène bi di yomb ci moom, est-ce que bokk na ci bés bu yomb ci moom?
Waaw, làmb la rek te yëfu góor la aussi tamit quoi.
Wàccaay bi fii la nga koy liggéey wala da ngay delluwaat?
Waaw, ñu ngi am na ñoo am ay kilifa, ñu ngi toog di leen déglu di xaar. Après lu ñu dégal rek ñu def loolu.
Est-ce que xam nga combat bi fu mu la mën a yóbbu après?
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla nañu Yàlla may ndam rek.
Loolu rek nga ci mën a wax, Yàlla na Yàlla may ndam. Nga dajeeg mbër moo xamante ni gis nga combat bi passé, bërëm bëre bi yàggul. Moo mbëru Tëngéej.
Waaw, làmb la rek. Yàlla nañu Yàlla may ndam daal waaw.
Am na solo, ñu ngi lay sant di la gërëm. Sa sëbër lu mu ciy teg yow?
Waaw, naa ñu ngi leen di ziar. Di leen ñaanal jàmm rek. Ñaan seen site bi dem ba wër àdduna bi yëpp.
Sénégal Diaspora.
Waaw, Sénégal Diaspora dem ba wër àdduna bi. Di wax sa waay na liggéey rek. Sokh lu na koy sant na joob rek.
Mais Sokh nag ko gis xam ne liggéey na.
Xaar kii bi ñëw rek.
Sa waay koo gis doo xam ne liggéey na.
Waaw, moom Franc tim liggéey na, liggéey kay moo tax combat bi taxaw.
Ah mais na liggéey rek, gis nga boo seetloo commentaire yëpp gars yi ñu ngi wax loolu. Na job quoi, parce que moo dafa am combat xale lay bëre. Ñu ne ñu bëgg combat bu neex quoi, bëgg ñëw rek prime dip comme ni mu demee bii passé. Bu bëre combat bu neex. Waaw, bu ñu paree ñu jàll si leneen quoi waaw.
Lan ngay wax gars yi lay bàyyi xel Sénégal Diaspora, waa diaspora bi ñëpp ñu ngi, yaa ngi direct.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen wax ñuy suivre kii bi site bi bu baax. Di leen ñaanal yokkute rek. Di leen wax nag ñu jàpp si combat bi ñun ñëpp le 19 incha allah. Yàlla may sa waay ndam bu set guy.
Am na solo. Franc, fi ma koy tëjee ndax 5 millions yi su dimanche di nga ñëw?
Non.
Lu tax doo ñëw?